En disant que du moom, du moom, du moom la. Amuñu ci woon certitude, mais comme li nga wax, on ne fait que relater les faits. Mais aussi di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne mooy le journaliste de Seneweb. Parce que lépp tey bu àggee fii, c'est grâce à lui.
Kenn du Mor Mbaye Cissé.
Parce que xam nga lu tax?
Kenn du Mor Mbaye Cissé.
Parce que xam nga lu tax article ci niñ ma ko jàngalee, soo ko bindee ba taf fote Fadel te du dëgg, Fadel bu ma neexee tëj ma. Parce que ñëpp xam nañ Pape Cheikh Diallo ci wax ak tontu, ci laaj ak tontu, ci ay heure.
Et depuis boobu la gis ñu ko mu génn.
Kenn gis ko mu génn, kenn gisu dem noonu. Mais ak li nga xamante ne jot tey jot na am tey, mën nañ ne sa famille sax dañ leen di mettre en quarantaine.
Tout à fait.
Képp koo xamante ne muy jigéen, jege nga ko. Ak xam nga tey pour ñu transmettre le sida yombul, parce que bu dee góor ak góor dañ naan soit man niw bi génn ak li ni mel nga transmettre et tout.
Mbaa nga dagg.
Comme dalay mel ni voilà objet tranchant. Tey bu fekkee mi ngi lëkkaloog ay doomam tey par exemple, leen mën na dagg su ñoom mu fomp leen ko, genre yooyu. Bu dee jigéen moom, sa soxna kenn waxaaletu ko. Donc soxna yi ñoo gën a nekk en danger. Mais lii dafa war a tax tey képp kuy góor nga yeewu, mais képp kuy jigéen nga sëy ak nga bañ a sëy nga gën a yeewu, parce que l'heure est grave. Pour dire vrai, l'heure est grave. Te lii doon na loo xamante ne en fait ñëpp la métti, ñëpp la métti. Tey ji koo wax, man démb dama ne bi may live Sénégal, homosexualité du actualité, du buzz. Tey ji bu ñu waxoon Pape Cheikh tey borom ñaari tur yi la, du la saf, du ma saf, du saf keneen, parce que toog na moom ne carrément ci moom moo toog ci plateau ne carrément buñ koy jiñ borom ñaari tur te tontu wu ci. Xanaa boobu ana làmmiñam ya vaar yaa ngi génnaat depuis démb ba léegi, information yaa ngi génnaat.
Woon daaw yëpp ñu ngi koy
Ñi ngi génnaat plateau RTS dem na bay bëgg a xaru. Donc exactement, est-ce que en âme et conscience Pape Cheikh Diallo, est-ce que il était lucide? Est-ce que Pape Cheikh Diallo wéroon na? Parce que ay questions yoo xam ne dañuy poser. Est-ce que Pape Cheikh Diallo nekkoon na ci koo xamante ne tey jii nii feebar bi mu doon wax gënu ko pousser ci li nga xamante ne moom la nekkoon à travers l'Observateur, plutôt Libération, Seneweb ak l'Observateur ak info yi nga xamante ne ñu ngi ciy jot, rawatina comme ni nga ko waxee brigade bu Kër Massar ci liggéey bu am solo bi ñu wax.
Libération. Aïssatou, foofu da nga wax lu am solo.
Li ci garaaw mooy li naan ñoom peut-être ñoom ñi ngi ak feebar bi te toogunu. Imagine toi Aïssatou, Nabou, ñoom ñi ngi voyage tout le temps au niveau France, Angleterre, États-Unis, dem ak dikk, te xamoo lu ñuy doxee, xamoo lu ñuy wuti, xamoo ñan la ñuy seqal, xamoo lu ñuy dox. Loolu mooy li garaaw. Même ñi nga xam ne doon na leen fréquenté, ñu nekk au étranger, nan bàyyi xel ne ñoom sax dañ leen war a quarantaine.
C'est important, c'est important.
Parce que ñoom tooguñu Sénégal.
C'est important.
Gis nga Djiby Dramé ci vidéo yi mu gàddu valise am di valise, fan la doon dem, ñan la doon nekkal, lan lay doxee. Ñeneen ñi nga xam te ñi ngi woon fii ci réew mi, nekk fii ci réew mi, fan lañ doon dugg, fan lañ doon génn. Il faut que ñu xam loolu, parce que tey diw dafa nekk borom ñaari tur. Ñee naa leen kenn ku ne am nga droit def ko sa bopp, yaa xam sa bëgg-bëgg la. Mais li ci garaaw mooy feebar biñ ci souligné te xamoo fan la jógee, xamoo fan la jëm. Yow xam nga fi mu départ, mais xamoo fan la jëm.
Fan lay jëm.
Ba pare tey buñ doon def jugé, parce que concernant juriste yi nga xamante ne jot nañ leen consulter, comme li nga ko waxee, nga nekk tey homosexualité fi nga xam ne mooy Sénégal du cas.
Non, non.
Mais peine bi mooy yow mi nga xamante ne da nga amee doomu jàngoro bi nga xamante ne mooy VIH, nga transmettre ko de génération en génération. Et si on se rappelle, lépp mi ngi jóge ci ki nga xamante ne mooy tubaab bi nga xam ne moom moo di Pierre. Tey jii nii amende bi concernant ki nga xam ne da ko amee ba pare, xam ne da nga ko amee ba noppi di ko wàll ay nit, penam day dem ci 5 à 10 ans benn. Ñaareel ba, amende bi mën na dem ci 2 millions et quelques wala 500 mille et quelques. Kon dalay leen tey muy Pape Cheikh Diallo, muy Djiby Dramé wala les huit yi nga xamante ne am nañ ko et autres, tey buñ leen di juger tey ci homosexualité, duñ leen ko juger, mais peine bi nga xamante ne moom lañ leen di teg mooy doomu jàngoro bi nga xamante ne am nañ ko ba noppi, ba pare ñu xam ne am nañ ko ba noppi ñuy wër di ko wàll nit ñi, parce que loolu c'est tellement grave. Te comme ni nga ko waxee, muy Europe, partout dans le monde en fait, parce que bu ñu demee tey ba tubaab yi toog tey ci débat tey di wax tey ci li ni mel, donc sérieusement, quel pays sommes-nous?
D'accord, Aïssatou, da nga wax léegi wax ju am solo, ma la ci rejoindre, parce que da nga wax tey li nga xam ne moom la ñëpp doonu laam-laamee. Ñu bëri tey woo nañ la, woo nañ ma, woo nañ keneen ak keneen, ne man dem naa sax ba nit woo ma, menacé ma, ne ma yaa ngi wax turu koo xam ne du moom, beneen tur la, dañ ko daal di jaawale. Loolu tey ça veut dire que ne ñi nga xam ne tey la ñu daal di accusé wala ñi nga xam ne tey ñoom la ñu daal di teg tuuma yi ci ñoom, duñu ay li nga xam ne moo di des Sénégalais lambda, duñu ay nit ñu simple. De un, de deux, beneen cas bi may évoqué mooy que ni wax nga ko ci sa biir wax, yaa ngi wax ne li nga xam ne moom moo di ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ ko daal di waxal, nga cité ci kenn di Pape Cheikh. Démb ba tey vaaram yaa ngi génn. Ñu bëri tey Ñu ngi wax ne est-ce que dépression bi mu doon wax du woon lii? Est-ce que nekkul woon ne dafa doon culpabiliser lu bari ci moom, ci acte bi nga xam ne mu ngi ko nekkee wala ci li nga xam ne tey mu ngi ko doon jëfee, te xam ne psychologiquement nit ku normal du jëfee lii, wala psychologiquement nit ku normal du toogee de? Parce que tey on se dit la vérité, nit nit nga. Tey nit ki tey, Aïssatou, ñaanuñu ko suñu borom, tey Nabou, tey boo ko newoon tey déjà rek am nga li nga xam ne moom moo di VIH sida, dootul nekk naturellement, dootul nekk. Non seulement naturellement dootul nekk, waaye itamit mu nekk beneen acte boo xam ne mu ngi koy def. D'après information yi Pape Cheikh joxe, daf koy def malgré lui. Donc maanaam mu ngi doon def wàllum góor jigéen ci li nga xam ne moom moo di malgré lui. Mu ngi doon fréquenter ay góor jigéen, mu ngi noonu te dem na ba yëf yi nekk ci moom laago. Ndax bu ñu arriéré, gis nañ ne ndeysaan marié woon na ñetti yoon, divorce. À chaque fois bu divorcé, da ngay gis ay nit di génnaat di naan divorce bi nga xam ne tey moom la def lii ak lii ak lii, coowal góor jigéen dafay daal di ñëwaat. Mais taxul ba tey mu ngi noonu, merci beaucoup. Taxul ba tey nit ñi jàpp ne moom la. Dañuy jàpp ne rek comme sénégalais, parfois aussi on se dit la vérité, sénégalais bu la singaliwee rek singali na la, su la bañee bañee na la, lépp lu bon mën na ko teg ci sa der, on se dit la vérité. Donc ñu bëri taxul ñu gëm loolu, malgré que ci premier mariage am ak deuxième mariage am ba ci bu mujj bi di Kia, ñu bëri wax nañu, dem nañu sax ba waxoon ne d'après info yi nekkoon ci réseaux sociaux yi ne jabaram sax daf ko enregistré woon, looloo tax mu daal di yëg ne borom jëkkëram mu ngi ci mbir mi. Gis nañu audio yi nga xam ne suñu papa jooju, yal na Yàlla fëgg boppam mu taneeg jàmm ak salaam ñëw. Gis nañu aussi audio yi nga xam ne fuité na, waxoon na ko ci biir audio yi. Donc mu nekk accusation yoo xam ne normalement nit normal, Aïssatou, bu ci nekk rek doo normal. Donc li mu ne woon dañ ko liggéey, dañ ko liggéeyoon, dafa dofoon, dafa def nangam, dafa def nangam, est-ce que du woon lii moo nekkoon ci biir?
Alors Nabou, ci côté bi nga xamante ne de son vrai nom Cheikh Ahmed Tidiane Diallo. Donc loolu moom moo andi polémique, parce que ñëpp dañ doon wax ne du moom, parce que boo nee Cheikh Ahmed Tidiane Diallo, il se peut mu am benn Cheikh Ahmed Tidiane Diallo boo xamante ne mi ngi ci télé bi te kenn xamul ne mooy Pape Cheikh Diallo.
Tur boobu
Mais par rapport à Libération, dafa wax de son vrai nom Cheikh Ahmed Tidiane Diallo di Pape Cheikh Diallo. Donc mu doon loo xamante ne tey jii nii, voilà, loolu amatul lam-laamee. D'autre part, fi nga xamante ne yaa ngi koy wax muy concernant maladie bi, c'est bel et bien mun na nekk tey jii nii ci wàllu psychologique affaire bi sonal na ko. Mais man personnellement, duñu juger, mais personnellement, selon mon analyse, je dis que su fekkee ne feebar boobu tey jii sonal na ko à un point que ca la mu nekk ma nga ca, voilà, comme ni nga ko waxee, ca la mu nekk ma nga ca, mais aussi mu xam ne doomu jàngoro bi nga ak moom instant bi mu doon ko ak mu bañ ko doon du wax ji de, mais doomu jàngoro bi nga xamante ne mi ngi doon wéy ak moom ba noppi di ko wàll ay ñeneen, loolu mooy doon problème. Loolu ci kanamu juge amul da nga feebar, parce que dañ naan en âme et conscience tu faisais bel et bien tes émissions, yaa ngi doon def télé, yaa ngi def sortie, lu réew mi wax nga xam ko ak li ni mel. Donc là pour ñu xam ne kii dafa xaw a feebar, y a problème. Te aussi bi mu dellu si waatee Sénégal, waxaat comme li nga wax fi mu jaar, feebar bi dañ ko liggéey et genre yooyu noonu, ñëpp xam nañ ne il était malade, mais alhamdulilah, finalement moom tane na, parce que mi ngi continuer li nga xamante ne mooy activités yi. Mais le problème principal en est que mooy qu'est-ce qui a poussé Pape Cheikh Diallo mu nekk si lii des années et des années te génnu ci? Pourquoi deful
Ak ni ko Sénégalais estimé à tout moment.
Voilà, pourquoi confié wul ci benn fa, ci benn Nabou, ci benn Aïssatou, koo xamante ne par exemple nekkul ci média, mais koo xamante ne elle est douée? Exact. Par exemple mun nañ wax par exemple benn Viviane, parce que ñëpp xam nañu Viviane ci état bu mu nekk nii, moom mi ngi jooy ku ci nekk ku Yàlla xam Jibi Dramé exact li jabaram mooy loolu. Pourquoi? Parce que boo nekkee ci dara fa nit doon na góor jigéen ñu soppeeku, nit doon na nekk na ci dara loo xamante ne mooy loolu, parce que léegi VIH léegi am na ay traitement yoo xamante ne di nga ko def, ndax médecine dafa avancé, avancement boo xamante ne dinañ la mën a dimbali ci lu baree baree bare.
Traditionnel bi sax dégg naa Ñu ci def liggéey bu am solo.
Exactly. Exactly, nga xam ne dinañ la mën a dimbali ci lu baree baree bare loo xamante ne yow sa wàllu bopp sax di nga gis ni poids bi mi ngi commencé wàññeeku sa bopp. Mais tekk tekkaaral gi nga des fois olof danaan lépp lu ñuy nëbb rek baaxul. Parce que tey jii nii ba jamono gi ñuy wax ak yéen, certes que ñi ngi fiy taxaw, mais askanu Sénégal 90 % gëmuñu ko. Ñi jàngul ñi gëmuñu ko. Suñu yaay yi, suñu papa yi mënuñu ko gëm. Dañ naan na non, non, da ngeen juum, du moom, parce que reetaan loo na nit, wér loo na nit.
Mais c'est évident.
Voilà.
Aïssatou, parce que ku xam Pape Cheikh xam ne mën naa ne man nit gënu ko xol.
Exactement.
Ku xam Pape Cheikh xam ne nit gënu ko, humainement parlant laay waxee, humainement parlant, ku xam Pape Cheikh Diallo xam ne nit gënu ko. Nit ku baax la, nit la boo xam ne ku bëgg doomu aadama la, nit ku jox cër doomu aadama, nit ku jox cër respect. Li ngay wax ne rek, gis nga liñ naan nattu Du wees. Waaye itamit comme ni nga ciy waxee rek, ndax lii bañ ko daag yàggee dégg ci moom yàgg na. Donc lan la moo ko ci poussé, kenn xamul. Lan moo ko ci dugal aussi, kenn xamul. En tout cas, luñ ci mën a wax mooy que ni ça devient grave. Et c'est très grave.
Et c'est en 2029 lañ ko plainte woon.
Ouais.
2019, C'est-à-dire que bien avant 2019, bu ñuy def analyse, day fekk ne amaan mi ngi ci woon.
2019. Mais c'est normal, parce que bien avant 2019
parce que nee na seytaane la, parce que dafa ne j'ai le profondément, donc dama dem am habitude bi. Donc mu doon loo xamante ne dépassé na ko. Te da lay leer ne ki la naan dépassé naa ko faa wala nabu tey, amaana tey boo ko ci fekk si woon, mën nga ko jox un coup de main. Mais kan ngay jox un coup de main? Ki nga xamante ne xam nga li muy dund. Parce que tey jii mën naa ne yàgg nañoo dégg xibaar bu nekk, yaakaaroon nañ dootuñu amati cas bu mel ne Adji Sarr Sonko. Mais kenn mësul xalaat ni ci kaw suuf ci ñun ne un jour viendra ñu ne la Pape Cheikh Diallo dafa sida.
Ak aussi moment bi nga xamante ni ñëw na ko, ñuy waajal koor gi, mu amoon plateau bu spécial boo xamante ni si maanaa ne la le monde entier dañu ko doon xaar, ñëpp dañu ko doon xaar, bu ko doon préparé aussi, préparation yu rëy rëy ba doon ko wax sax.
Sax même bu dul quartier général, Pape Cheikh mi ngi nekkoon ci benn projet boo xamante ne dafa bëggoon ubbi télé, parce que man projet boobu waxoon nañ ma ko, parce que nekkoon na ci, xam nga tey ji ku dem tey ba bëgg ubbi télé, voilà, kon day leen kooku
tôt ou tard sax moom wax na ko en direct, wax na ko en
Xam nga tey ku dem tey ba bëgg ubbi loo, day leen tôt ou tard dootul continuer tey ci télévision Futurs Médias, parce que liggéeyal nit moo gën foofu liggéeyal keneen. Xam nga loo gis ci àdduna tolluwaay la. Mais ku ñu waxoon ni un jour viendra wala bu ñuy ñëwaat fii, à part Nabou Leye ci VIH, Pape Cheikh Diallo moo ñu fi andi, kooku mënti wax ci àdduna la naan la eh lii waxul dëgg. Boo waxoon homosexualité, Pape Cheikh Diallo moo ma andi, kenn du ko fëlatal.
Waaye damay fàttali benn détail ci côté boobu. Ku xam Seneweb xam ko ci crédibilité. Ku xam Seneweb xam ko ci joxe des informations justes et valables.
C'est vrai.
Ku xam Seneweb xam ne y a des red chefs yoo xam ne fooyewuñu liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Ku xam Seneweb xam ne jugul ci daraay ñàkk fayda, jugul ci daraay détail. Donc tey bu ko information boo xam ne bu toll nii la, information boo xam ne sensibilité am foo ko natt weesu na ko, information boo xam ne tey ki nga xam ne moom moo génnee info bi, buñ ko ci portoon de plainte tey, mën nañ ko ci tudd tëj sax ci giiru dundam, du ay caaxaan, ay faux. Donc il faut que Sénégalais yi yeewu. Dafa di loo xam ne c'est vraiment, c'est à déplorer. Y a des trucs yoo xam ne du question dañ koy wax parce que dañoo neex, yaa ngi dégg. Y a de ces trucs yoo xam ne du question dañ koy wax parce que dañoo bañ nit ki. Y a de ces trucs yoo xam ne du question dañuy génne les informations parce que dañoo bëgg a yàq doomu aadama. C'est pas du tout ça. Nañuy bàyyi xel ci yenn information yi.
Mais nag bu foofu noonu dafa am loo xamante ni comme nee nañu lobby la, tax nga ni lobby moom lu am doole la. Quoi qu'on puisse dire, bu ñu tegee ay pion pour génne leen si, am na ñoo xam ne dañuy teg pour gën a dugal li nga xamante ne moom moo di wax. Mais ñoom bu ñu taxawee di wax ne que Seneweb li mu wax du dëgg wala dara, seen bopp rek la ñuy nax. Ba pare dañuy défendre aussi li nga xamante ni moom moo di.
En plus, problème bi am foofu noonu, man je me dis que ñi nga xamante ne dañoo jug di acharné wu ci Seneweb, xam article am fit ba pare, rédacteur en chef force moom moo di ki ko bind, kooku ba ku ko wowoon H24 de la naan man ni ma lii lay article, man dama xam naa luy presse écrite, xam naa article noonu lay doxee, hiérarchie article lépp mi ngi si. Donc keneen ku ci mënti wax, parce que ba léegi am na ñoo xamante ne gëmuñu nit nag, li mu bëgg a gëm rek lay gëm. Mais le reste dañuy bàyyi ak procureur ak juge ñu continuer li nga xamante ni rek moom moo di
Li ko gën a yokk ak wax ju bari ji mooy réseau bi, muy TikTok bi. Ku nekk samp na sa live, jàpp ni que yow enquête bi yow yaa ko yore, wala nga samp sa live jàpp ni que yow Pape Cheikh Diallo, yéen yow lu mu def rek xam nga ko, lu mu nekk yow xam nga ko. Loolu tamit erreur la.
Il cherche le buzz. Xam nga lu grave Sénégal fii, ku live, man de samay live samay sensibiliser laay def, mais du ma acharné wu ci moom moom la, du ma acharné ci moom moom la, parce que moom am na un jour mu toog ci benn plateau mu ne moom bu ko doonee bu ko doonul yoonu kenn nekku ci, c'est sa vie privée, moom moo ko waxal boppam. Tey jii suite bi nga xamante ne presse mi ngi ciy wax lenn la, suite bi nga xamante ne ñi ngi ko ciy wax lenn la, moo di VIH. Ba waxaat ko encore une fois, homosexualité du góor jigéen. Ñun bu ñu fayee caméra yi fii, ñun ñëpp ku ci nekk xam nga ci benn góor jigéen. Góor jigéen ñi ñooy lekkandoo ñu ci ëpp, mais artiste showbiz bi lan moo fi am? Góor jigéen ñi ñooy dem di baat. Bu ñemee dëgg dañ naan la déet patati bul farfarloo, nañ waxante dëgg. 99% de nos célébrités tey jii ñoom showbiz bi góor jigéen ñi la ñuy fréquenté. Loolu nekkatul actualité tey jii nii. Xam nga dañ ne nañu xaar, les masques vont tomber, dinañ xaar ñeneen. Wallahi lazim, képp kuñ ci mën a tuddaat ci homosexualité, man Aïssatou du ma bett.
D'accord, ci foofu nga daanelee, foofu lay daal di ñëwaatee. Nee nga tey li nga xam ne moom moo di les masques vont tomber, ci masques yooyu tey la ñuy xam Li nga xam ne moom moo di sooxu ñi nga xam ne tey ñoom ñoo la ñu daal di accusé di 12 personnes yi, Aïssatou, parce que tey gis nañu cortège bi nga xam ne noonu la ñu daal di yegsee. C'est des voitures blindées, waaye yemuñu ci voiture blindée kese, ay bus lañ leen dugal, bus blindé, dugal leen ci auto police jiitu, auto police daal di tëj, ñu daal di leen escorté. Ñu ngi noonu, ñu ngi noonu, ñu ngi noonu.
Voilà, ñu ngi nii.
Ñu ngi noonu, Aïssatou, parce que lii donc ñoom ñoo leen indi woon.
Voilà, ñu ngi delluwaat.
Lii ñoom ñoo leen indi woon.
Ñooy delluwaat.
Bon, mais
exactement résultat bi amagul exactement information bi, mais bus yi lañ leen dugaloon.
Bus yi leen dugaloon, Aïssatou, gisuñu leen.
Gisuñu leen ñi, mais ñii ñoo leen escorté woon nag.
Dugal, mais ñii ñaari oto yi daal jiitu.
Ñoo leen escorté woon.
Ñoo leen escorté woon. Benn bi moo jiitu, beneen bi nekkoon ci li nga xam ne moom moo di ginnaawam. Mais bus yi nga xam ne tey ci
Mu ngi noonu di ñëw, mi ngi ñëw seen ginnaaw.
Bus bi daal di rombatul, gis nga leen, ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Xamuñu ba xam dafa am lu ñuy wax.
Doy na waar ah.
Dañuy dellu ñëwaat.
Doy na waar.
En tout cas ñaari auto police yi leen escorté woon, ñoom ñu ngi dem, mais bus yi nga Yi nga xam ne ñoom ci la ñu daal di duggoon génnagul ba léegi.
Bus yi moom génnaguñ ba léegi.
Aïssatou, ñu daal di ñëw ci li nga doon wax léegi nii, muy que ni ñun amuñu benn intérêt
Intérêt di wax loo xamante ne amul aussi.
Doomu aadama, il faut que mu leer, il faut que mu nekk loo xam ne dañ koy daal di leeral une bonne fois pour toutes, comme li nga ko wax. Li mbir mi nekk na dossier boo xam ne c'est tellement sensible.
Complexe, c'est
Amuñu ci benn intérêt di tudd doomu aadama boo xam ne tey dañ lay tudd wala di la takkal parce que yaa ma neex, wala di la takkal parce que Wala di la takkal wala dara.
Parce que dama la bañ wala dara.
Il faut qu'ils arrêtent, nañu arrêté di acharné wu ci li nga xam ne moom moo di la presse sénégalaise. Gis nga nag, fu kër goo dem am na fa li nga xam ne moom moo di Maram Birane, mais ça va pas dire que ne diw mii ci kër gi la bokk, moom bon na, ña ca kër ga yëpp dañoo Il faut qu'ils arrêtent, nañu arrêté te xam ne lii ñuy def nii nekk na métier boo xam ne c'est pas donné à tout le monde, nekk na métier boo xam ne métier bu noble.
bon, Mais nag ñi leen rax ñi rax métier bi ñoo yàq métier.
Foofu laay waxee. Looloo tax Man la kër, déggoo li ma la wax, nee naa la kër boo ci duggee kenn bon, ça veut pas dire que ne waa kër ga ñëpp dañoo bon.
Ñëpp dañoo bon.
Tey di nga jur sa doom, yow sa bopp nga baax, sa jëkkër baax, nga jox doom mu yées gën a bon ci li ñuy wax. Lu ñuy wax xanaa duñ ne waa kër ga yëpp a bon, mais dañu naan diw de moom bon na, waaye pourtant de ñamu bokkal ay nit ñu baax lañ. Donc Seneweb tey du dafay da nekkul média nekkul média boo xam ne tey
Chapeau à Seneweb, félicitations. Donc pour dire aussi, sa famille est là.
Te aussi Seneweb li nga xamante ni génne na ko tey, bu ko génnewul woon dañuy naase ci erreur boo xamante ni si duñu comprendre, surtout feebar bi. Yooyu tamit dafa baax bu jotee information jot, ñu joxe ko juste et vrai, te bañ cee dara, bañ cee seet dara, xool ci li nga xamante ni moom moo di Yàlla. Loolu rek lañ ci gis.
Da nga am question boo ratee bi ma posé sànq. Muy question boo xam ne ñu bëri ñu ngi ciy posé wu la question.
Aïcha.
Mooy que ni déjà ñoom liñ leen di toppee acte contre nature. Muy loo xam ne tey kuñ ko toppee rek, say waa kër du ñu nelaw.
Dëgg la.
Ñu ñëwaat, ñu daal di leen toppee association de malfaiteurs.
Malfaiteur.
C'est parce que li tax ñu toppee leen association de malfaiteurs mooy que ni xam nañ ne ñu gekk virus bi, xam nañ ne ñu gekk feebar bi, ba pare ñu def ko exprès di woy di sekk ak seeni morom sans se protéger. Maanaam loolu ñoom ñoo ko def exprès. Xam nañ ne loolu léegi nag liñ ciy posé wu mooy que ne bañ koy def, est-ce que àndoon nañu ak seen xel? Biñ koy def, est-ce que coxorte la woon? Biñ koy def, est-ce que du man rek maa feebar, du ma wéet ak sama feebar kese, dinaa la ko wàll, wàllu ko keneen? Biñ koy def, est-ce que
Y a des questions yu bëri ci posé wu.
y a tellement de questionnements yoo xam ne dafay daal di ñëw ci domaine boobu.
Alors concernant affaire bi, donc si on se rappelle wala sax si on bu ñu remonté tuuti, mi ngi jógee ci tubaab bi nga xamante ne moom moo di Pierre. Alors man mbébétam moom moo di mooy ñu contaminé li nga xamante ne moom moo di le virus du VIH en Afrique, mais aussi doon nekk koo xamante ne moom moo koy.
Buñ demee nag ba avoué ne rek seen propre coobare la, ah boobaa nag sanction bi dina gën a metti ci ñoom. Mais sérieusement parler, pour dire vrai, ah, Pape Cheikh Diallo kenn yéene wu ko lii. Sérieusement parler.
Ainsi que ñoom ñëpp sax kenn yéene wu
Siy wax, ñun ñu ngi siy wax, mais ba tey sax ñu bari bu
Que ñeneen ñi nga xamante ne kenn xamu leen genre.
Derrière la caméra da nga naan non, non, lii du dëgg. Sérieusement parler.
Man Franchement, yow xam nga dem bi ma duggee sa live, leeralal naa la, nee naa la man j'ai pas pu dormir hier parce que déjà affaire bi daf ma affecté tamit, daf ma jàpp parce que fooguma ko woon. Dinaa koy dégg parfois ñu koy wax si yéen ñi naan moom kat lii la laa la genre, mais loolu lépp da ngay jàpp ni que ñu ko bañ rek ñoom ñoo nekk si ginnaaw di wax. Neexul gëm daal.
Mais fa liñ doon laam-laamee ci oto yi, gis nañ leen dañoo dem ne le daal di taxaw, daal di gaare foofu liñ doon.